Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, salaamaaleykum mbokku taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal fii ci Ngekoox ak daara Tanzimu Safar ci ngontum xasida mi ñu fi amal at mu jot fii ci Ngekoox. Mbokku taalibe yi, gannaaw ba ñu nuyoo ba noppi, dañuy dalal ki nga xamante ni moo yor organisation daayira bi, mu leeralal ñu organisation bi nan la tëddee tey. Serigne Saliou, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu waa daara jëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy joorin. Ginnaaw bañ santee Sëñ Muntaxa mi nga xam ni moom moo ñu jagleel liggéey bi, jaarale ko Sëñ Amsatu Mbàkke. Organisation moom daayira bi ni ñuy tëdde mooy ngontum xasida nañ organisé. Amoon nañ ko daaw, ren ñu amal ko, mooy samedi bu mujj ci koor gi nañ koy amal. Organisation bi tëdd nag mooy bu ñu xëyee dañuy ñëw defar bâche gi yëpp, defar mise en place bi. Programme bi tàkkusaan lay commencé, wàcce kaamil lay commencé. Léegi suñu paree 18 heures ñu déroulé programme bi. Si ni muy tëdd nag mooy rajas, kuréel ak durus, comme ni ko sëñ bi diglee rek noonu lañ koy defee ak waxtaan. Bis bi daal nii nañ ko fas yéenee jagle, moo tax ñu organisé ko nii. Gis ni nga gisee bâche bi nii ni ñu ko organisé. Góor yàlla yi ñooy nekk ne, soxna yi nekk nii, la ci des yëpp mooy siège ak invité ak yëpp. Noonu daal nan nañ ko waaje te di sàkku ci bés bi tamit ñëpp seen teewaay, taalibe yi teewe ko, maam réussite lépp ci maam ci barkeb xaside yi rek. Lii daal moo nekkoon mbir mi ci liggéey bi, li nga xam ne sas nañu ko mooy organisation bi.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay jaajëfal bu wér a wér a wér. Su ko defee dañuy dalal ki nga xamante ne ni moom moo yor kàddum daara bi, muy Serigne Bassirou Lo. Serigne Bass, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa daayira Tanzimu Safar li xidmati Cheikh Bachar, ñu ngi nuyu ñëpp ci ndigalu jëwriñ Serigne Saliou Dangoura, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ni moom lañ woote di ngontu xasida. Mu mel ni ñun ñuy yëkkati kaddu membre lañ ci biir daayira bi, waaye tamit li nga xam ne mooy kaddu jëwriñ bi ñun ñoo ko yore. Mu mel ni ba mbir mi desee weer ba tey, mboolem ñi nga xam ne ñooy bokk ci daara ji, kenn amatul guddi, kenn amatul bëccëg ngir wàccaayal bis bi ci dëkk bi nga xam ne mooy campement Ngexoox. Fépp fuñ fi war a dem ci ay kilifa, dem nañ ci ñoom yëgal leen ko. Kon su ko defee dañuy wax ni jëwriñ dafay wax ni liggéey bi lenn rek mooy sabab si, mooy dundal sunna si nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, waaye tamit yoon wi nga xam ne moom la ñu Serigne Touba bàyyee ñuy ay ndaw, moo tax ñu soobu ci yoonu Serigne Touba, jaare ko ci buntub Serigne Amsatou Mbacké Souhaïbou, di buntub durus xasida yi. Ci àjjuma ju jot ñuy daje ci daayira bi ngir dundal li nga xam ne mooy guddi àjjuma yi ci lépp loo xam ni ci njàngum xasida la. Suñ noppee ci loolu, teg ci li nga xam ne mooy téere xam-xam yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind ngir soññuwaat ndaw ñi ci ni ñu war a mën a jaamoo suñu borom, waaye tamit naka la ñu war a mën a def ba xam suñuy faratay julli ak suñuy faratay koor. Kon daayira bi tey jii moom la am programme bi, woo ci waa dëkk bi yëpp nag, ndax jëmmi ngontu xasida la, waaye waa dëkk bi yëpp ñoo ko moom. Liñ ciy wax daal ci li ñuy tënk fi mu ne nii mooy mbir mi mbokki taalibe yëpp ñu ngi ci mise à place fi na nii noppi na. Kon ñiy sàkkuwaat ci ñëpp ñu gën a wormaal bërëb bi buñ teewee, waaye tamit worma ji nga xam ne moom la ñuy am daayira ci am ko ci xasida yi, dañ ko gën a sàkku tey ci mbooloo mi yëpp. Di wàccee foofu suñ kaddu, di wax ne incha allahu rabbi bu ci kanamee rek, bu mbir yi gën a dox, daanu ñëwaat ci li nga xam ne mooy plateau bi daayira Tanzimu Safar, ànd ko mboolem ñi nga xam ne ñoo yor communication bi. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Serigne Bassirou Lo si leeral yi. Su ko defee nag dañuy continuer di wéyal programme bi.